Ramadaanangi weeru yërmande, Ramadaanangi weeru njéggale.
Yow dafa mel ni su ma déggee li nga wax, alxuraan kon day defar xol.
Waaw, wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun linnaasi wa rahma la alquran wax. Yàlla ko wax leen, alquran maa ko wàcce, mais dafay defar xol, defar xol ci ki koy jàng, fonk ko, di ko seetantal, di ko def, di def tadabbur ci alquran. Mais defar xol sax ci ki nga xamante ni déggu ko, xamul lu alquran di wax, ndax taqshairu minhu juludu lazina yaxshawna rabbahum. Am na ñoo xam xamuñu alquran, maanaam miinuñu ko, mokkaluñ ko, mais boo ko dee jàng comme ni ko Muhammad doon jàngee léegi, da ngay gis seen yaram commencé daw. Donc alquran kon médicament la boo xam ni faj xol ak defar xol moo ci gën a gaaw. Jamono sax boo demee ba yëg ni yow yaa ngi sori Yàlla, li la gën a mën a jegeñal sa borom mooy ubbi téereb Yàlla bi di ko jàng. Soo ko dee jàng rek, léegi nga dellusiwaat, léegi nga jegeñ sa borom subhanahu wa taala. Kon day faj xol, day faj yaram, day faj ruux, day faj jikko. Maanaam nit daal, pour sax mu tegu ci yoon wu baax, fokk mu jàpp ci alquran. Inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminin. Yàlla nee na alquran mii moom day téye ci loxol doomu aadama di ko wommat, mais toujours ci yoon wi gën a baax la ko alquran di teg. Ba pare mooy mbégtem xolam, moo koy bégal ci biir xolam.
Macha Allah, macha Allah, kàddu yi rafet na yaa oustaz. Waaye dama gis ni Sénégal ñoom dafa am nu ñuy duggee ci weeru koor, maanaam mën nañ ci dugg ak benn pas-pas bi, waaye te contraire bi la waroon doon. Ñoom bu ñuy dem, da ngay gis pas-pas bi di gën a wàññeeku. Kon donc est-ce que jàng alxuraan bi ci weeru Ramadan bi kase kase la war a yem?
Non, alquran dund la, programme dund la. Alquran constitution la, alquran lumière la. Alquran moom la ñu war a jox suñu dund. Du kon lu ñuy jàng nafar rek lañ koy def ci weeru ko, dañ koy nafar, mais bu weer wi jàllee moom la ñuy dundee. Daa war a continuer, maanaam nekkul loo xamante ne dañ ko yemale ci weer rek mu kii. Loolu jamono ñi ngi ci wax ni sénégalais yi di dunde koor, maanaam ñoom ci bëreet ji rek lañ toll. Su koor départ rek, départ nañ ak seen pas-pas ak seen yitte ak seen lépp, mais lu fan yi di gën a dem, ñuy gën a bàyyeeku. Fi mu nekk, bu ñu demee ba am ay 15 jours, waxi korité rek la ñuy wax. Ci dernier jour bésu korité bi, li ci am ci tuyaaba daanaka amul ci premier jour bi. Donc kon boo ciy dugg, da nga bëgg, nga war a màng weer bi, tàmbalee ko fi mu tàmbalee, di ci jaamu Yàlla ba koor gi jeex. Gis nga fan yi ëpp solo sax, ëpp doole ci tuyaaba, ci fan yu mujj yi la, mooy 10 jours yi. Alxuraan ci ngay fekk anniversaire am, comme na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni dee leen ko seet ci fan yu mujj yi, ci fan yu tóol yi, 10 fan yu mujj yi ci fan yu tóol yi.
Waaw oustaz, waaw, comme te yaa ko souligné sax, muy laylatul xadr, c'est-à-dire am na polémique bu bëri ci Sénégal, nan lañ ko war a seetee?
Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jàngale, du polémique, kooku monde islamique yëpp la, du Sénégal kese, ah, monde islamique yëpp la. Ñenn ñoo jàppee nii, ñi des jàppee nii, mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni su ngeen ko dee seet, na ngeen ko seet ci fan yi nga xamante ni mooy 10 fan yu mujj yi, na ngeen ko dàkk tam ci fan yu tool yi, yu impair yi quoi, comme 21, 23, 25, 27, 29. Loolu la santaane moom sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag boroom xam-xam ak seen yitte, xam nga moom dafa bari lool. Loolu moo tax ñoom ñu seen li leen Yàlla may, jumtukaay yi ñu am, ñu ciy gëstu ba jàpp ci seen njort bu rafet ni 20 la xëy na ak juróom-ñaar. Ñoom it am na fu ñu ko teg. Am ñoo xamante ni bu bés premier jour koor, bés biñ njëkk a woor, léegi bés boobu lu bés bi lu mu doon, bu dee altine, ci la ñuy jàpp ñoom laylatul xadri kañ lay war a doon ci 10 fan yu mujj yi. Mais du polémique, mais dàkk la yiw rek, ndax dañu ko nëbb. Yi nga xam ni dafa am solo lool, Yàlla da koy nëbb ci biir mbir yi pour nit ñi sawar def effort. Nga xam ne yow buñ ne 10 fan yu mujj yi ci la laylatul xadri nekk, yow nga jàpp 10 fan yëpp, guddi gu ne laylatul xadri, pour def yitte, yokk sa jaamu Yàlla, dégg nga. Donc kon mbir la moo xamante ni monde islamique yëpp ñoo ci kii, mais li ëpp daal ci àdduna bi ñi ngi koy def 17 ci weeru koor.
Kon oustaz, kàddu yi rafet na, macha Allah. Li nga fi wax yëpp njariñ dong lañ si mën a jëlee. Waaw, kon donc Yàlla na ko Yàlla def ay yiw yu bëree bëri bëri bëri, ñun ñëpp ñu bokk ko, incha Allah. Kon donc suñu téléspectateur, li leen indiloon tey, asalaamaaleykum wa rahmatullah.